بسم الإله يكفيني الأقدار يا الله سفي البقاء به لي فيك
Di tàmbali ni ñu ko daan defee rek, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér ba naal yi mu na Sëriñ Tuuba, suñu borom may ko kàttan gu mu ko yeggale ci barke Sëriñ Tuuba.
Amin, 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 amin.
Mbooleem taalibe yi di noonu tamit lañ koy ñaanale Sëriñ Abbas mi suñ buntu, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool, gën koo dëgëral ba moom it naal yi mu naalal Cheikh Ibrahima borom Daaru Muxti mu yeggale ko ci barke Sëriñ Tuuba. Xanaa tamit di ko ñaanal suñu mbokku taalibe yi nga xam ne ni ñoom lañu àndal liggéey bi, muy daayira Grand Est bi nga xam ne yow moom kenn du la ko présenté, ginnaaw daanaka xam nga leen bu baax, te nekk te bopp ba di Serigne Souleymane, ñu koy ziare bu baax, di ko nuyu, di tamit ziare mbokki taalibe yépp, di leen ñaanal suñu borom may ñu kàttan ak wér ci weer wi nga xam ne ni dugg nañ ci. Tiitru waxtaan wi tey nekk tabaski, sens yi, sensu tabaski, règle yi, li nga xam ne ni tradition la ak li nga xam ne ni diine moo ko digle, ak tamit njariñ yi nga xam ne ni am na ci bis yu ñu nekk ba ñuy dugg ci tabaski ga. Kon xam naa ne kon sëñ bi dañuy njëkk a dugg rek ci premier point bi, mooy atteb tabaski ak lan mooy sart yi.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi delluwaat di nuyu mbokk yëpp, di am mbégte ci jàkkaarloo ak yéen. Seen amal waxtaan wi jëm ci tabaski ci aju. Xam naa balaa loolu sax dañuy wax tuuti ci fukki fan yu ñu nekk.
Waaw.
Ndax day fukki fan yu am solo yoo xam ne lislaam dafa am solo lool. Ba tax na kon jullit war na cee bàyyi xel. Ndax yonent bi daa wax ne suñu borom li mu gën a bëgg ci jëf mooy jëf joo xam ne dañ ko def ci fan yi ñu nekk. Muy fan yu njëkk ci weeru tabaski. Kon lépp lu ci jullit man ci lu baax rek war na cee gën a farlu ci jaamu Yàlla, mboolem xeeti yu baax yi. Jàng Alxuraan ak jàng xasida, tudd Yàlla ak mboolem xeeti yu baax yëpp rek. Ndax yonent bi sax bi waxee loolu dañ ne ko ba ci jihaad ci yoonu Yàlla, mu ne ba ci jihaad ci yoonu Yàlla sax, maanaam def ci lu baax moo gën a foo jihaad ci jaamu Yàlla, jihaad ci yoonu Yàlla. Kon loolu day wane importance ci rek. Te borom xam-xam yi loolu li ñu ko layee mooy dañoo gis ne fukki fan yi li ci daje ci ay jaamu Yàlla dajewul ci yeneen bis.
Ci yeneen bis.
Ndax lu mel ne aji Màkka mi ngi ci, lu mel ne julli moom toujours mi ngi fi.
Waaw.
Waaye lu mel ne ba tey saraxe ak yu mel noonu nga xam ne boo ko dajalee daal amaatu yi ci yeneen fan yoo xam ne da ca daje. Loolu moo koy jox importance.
Dëgg la.
Kon daal kon yu am solo yoo xam ne jullit war na ci góorgóorlu, rawat na koor yi boole ci, ndax bokk na ci gën a sopp. Waaw, rawatina bisu Arafa ak bis bu ko jiitu mooy bisu yawmu tarwiya, muy ñaari fan yi jiitu bisu tabaski bi. Yooyu baax na lool, ko mën nga war ko, ndax yu bari bari moo ci nekk. Ñoo ci tabaski baatu wolof la, xëy na baatu wolof. Arab yi moom ñoo koy wooyee Aydul Adha wala al Aydul al Kabir, yëpp ay tur la. Waaye ci ñun wolof moom ñu koy tuddee tabaski.
Tabaski.
Léegi bu dee nag am tabaski mooy li ñu war a tabaski. Loolu bu ñu ko doon xamle mooy lan, dañ naan rek mooy li ñuy rendi ci juri kër yi. Bu ñuy juri kër, xam ne ci kanam dinañ ci ñëw, mooy lu mel ne xar wala béy wala nag wala gileem. Yooyu lañ ciy rendi ngir jublu ci jaamu Yàlla. Ngir jublu ci jaamu Yàlla, waaye ci ay fan yu yoo xam ne dañ ko limité. Xëy na yooyu yëpp ci kanam dana ci ñëw incha allah. Waaye ay condition dajee. Kon loolu moom la ñu wooyee tabaski. Muy maanaam loo xam ne dañ koy rey jublu ci jaamu Yàlla ci ay fan yu ràññeel, waaye ci ay conditions yoo xam ne ba tey dañ ko ràññeel. Kon loolu ci gàttal mooy li ñuy wax am tabaski. Léegi bu dee lu jëm ci nag naka lañ koy yoonale moom tabaski. Loolu mën nañoo dellu ci alxuraanu karim, mën nañoo dellu ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye it mën nañoo dellu ci wax borom xam-xam. Bu dee ci alxuraanu karim, ci suratul kawsar, suñu borom day wax ne inna a'taynaaka al kawsar fasalli li rabbika wanhar. Loolu borom xam-xam yi ni ko firee mooy ne mooy kon tabaski, fasalli li rabbika wanhar. Loolu kon Ñoo wax ne suñu borom mi ngi ciy jublu tabaski. Kon loolu leer na ci Alxuraan. Waaye it buñ delloo ci waxe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bëri na loolu ay waxam yoo xam ne ñëw na ci di wane ne tabaski lu ñu yoonal la.
Waaw.
Na ci rek buñ ci mënoon a tudd benn, muy hadis boo xam ne bi ñuy wax Jaabir ibn Abdullah moo ko nettali. Wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa jiite nit ñi bisu tabaski, ba mu noppee mu xutba, daal di julli, daal di ne nañ ma indil am xar. Ñu ko indee mu daal di tudd Yàlla, daal koy rendi, daal ne xar mi maa ngi ko tabaski la sama bopp ak képp ko xam ne amul lu tabaski sama xeet bi. Kon loolu day wax ne kon lislaam yoonal la. Naka noonu borom xam-xam yi wax nañ ne ñu ngi koy yoonal ci atum ñaareel ci gàddaay gi. Moo julli Korite lañ Yoonal.
Fa lañ ko tàmbalee.
Ah.
Ma ne fa lañ ko tàmbalee atu ñaareel ba at Gàddaay.
Waaw. Ñaareel ci gàddaay gi, bi yonent bi demee Madina ci at mi ci topp. Naka noonu borom xam-xam yëpp maase nañ ci ne kon tabaski maanaam lu yoonal la. Waaw, kon xëy na ci kanam dina ñëw ci àtte bi ndax lu war la wala lu sunna la, yooyu xëy na ci kanam dina ci ñëw. Kon loolu ñu wax léegi mooy tegtal yi nga xam ne daal mooy kon ne tabaski lu ñu yoonal la ci sariya. Léegi bu ñëwee ci ay ngëneelam nag, tabaski bi lu bari ngëneel lool sax, waaye doy na ci rek mooy jëfe santaane suñu borom la. Maanaam suñu borom xëy na ci kanam dina ci ñëw, ba mu digalee suñu maam Ibrahima ay la ca xew ba bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee mu sunnal la ci moom tabaski, loolu ndigal suñu borom la. Kon loolu rek doy na ci ngëneel, mooy lu Yàlla digle ñu war koo def.
Ñu war koo def.
Teewu nag am na ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yu bari yuy wane ay ngëneelam. Donc xëy na wax yu ci bari borom xam-xam yi yéen yi dañ koy dàq, waaye mas na cee tudd hadis boo xam ne suñu yaay Aïcha moo ko nettali, wax ne doomu aadama jëfut maanaam ci bisu tabaski lu gën a sopp, lu gën a neex Yàlla, maanaam tuur deret. Waaw, daan ne loolu mooy bu ëllëgee yawmal xiyaam day ñëw àndaale ki béjjënam ak ay kawaram ak ay weyam. Waxaat ne bu nit ki tuuree deret rek balaa tox ci suuf, dana am béréb bu mu tox fa suñu borom, béréb boo xam ne fa lay njëkk a tox, doo ko tox ci suuf. Daan ne kon na ngeen dal xel kon ci li ngeen def. Loolu day wane njëriñul tabaski, wane ne nit ki bu tuuree deret suñu borom dana ko ci digal dig maanaam tiyaabu yu rëy rëy.
Yu am solo.
Loolu benn la ci ngëneel yi. Léegi nag ñu ñëw ci lan moo tax ñu yoonal ko, ban xikma moo tax ñu yoonal tabaski. Léegi ci ginnaaw maa ngi ko doon junj, mooy bi ci njëkk mooy maanaam dundal sunna Seydina Ibrahima alayhi salaam. Ndax ni ko xamee ci Alxuraan, suñu borom di ko nettali, Seydina Ibrahima bi nga xamee ne dem na ba jëm mag, Yàlla natoo ko amutoon doom. Bi mu bëggee doom nag, suñu borom xéewale ko Ismaayil. Waaye nag bi ko xéewalee, suñu borom dafa doon nattu ba xam moom est-ce que doom ji mu am mi ngi ci xol bi wala déet. Suñu borom nag daa koy digal ne danga koy rey. Léegi nag Seydina Ibrahima ginnaaw moom ab yonente la, te yonente moom mënta mooy Yàlla ca ànd catégoriquement, maanaam daal daf ko neex daal di jëfee ndigal suñu borom. Loolu Alxuraan mi ñu koy nettali, wax ne bi nga xamee ne Ismaayila dem na ba dëgër, falammaa balagha ma'ahu sa'ya qaala yaa bunayya inni araa fil manaami annii adbuhuka fanzur maadhaa taraa qaala yaa abati if'al maa tu'mar satajidunii inshaa Allahu mina as-saabiriin. Nga xam ne moom it, moom doom ji Ismaayil, baayam wax moom it daf caa ànd, maanaam ci benn lu muy dégg-dégg ndeysaan, ngir rek topp ndigal. Kon loolu bokk na ci xikma yi, mooy maanaam dundal sunna Sidina Ibrahim alayhi salaam.
Alayhi salaam.
Waaye loolu nga xam ne suñu borom natt na ko Sidina Ibrahim, lañ ca mën a jàngate bokk na ci mooy ne ndigal, maanaam ndigal amul lor, ndigal amul lor. Ndigal su bàyyi ko fa mu war a bàyyi ko rek, boo ko jëfee rek aw njëriñ moo ci topp.
Njariñ rek.
Loolu moom moo waral tey tabaski mujj nekk événement boo xam ne mboolem jullit ci àdduna ñu ngi koy màggal. Te la ko waral mooy jëfe ndigal suñu borom. Kon ndigal moom bu jógee fa mu war a jógee rek, boo ko jëfee lu métti métti rek, aw suñu borom daal la ciy fay goo xam ne ñëpp koy gis. Waaye it bokk na ci lañ ca mën a jànge mooy nangu ndigalu Yàlla, maanaam lu métti métti. Ku Xam ne doom ni mu neexee ci xol, waaye bi ko suñu borom digalee Seydina Ibrahima am benn lu mu ci hésité yooyu.
Ñu ngi ciy sikki sàkk.
Noonu la ko daal di defee fi sensé rek. Kon loolu lu ci mën a jànge la.
Waaw, lu am solo.
Waaye bokk na ci xikma yi ba tey li tax ñu yoonal ko mooy maanaam yaatal njaboot gi ci xeeti lekk ak naan yu mel noonu. Xam naa yenn xeeti suuba yi moom loolu si seen mbir la. Fexe daal ba maanaam njaboot geeg mbokk yi ñëpp ànd ak kontaan maanaam bokk na ci xikma yi nga xam ne moo tax suñu borom yoonal ko. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam musu ko bàyyi diiru bu suñu borom yoonal ko ba ni mu fi jógee musu ko bàyyi tabaski.
Musu ko bàyyi.
Musu ko bàyyi, waaw. Chaque année la koy def, maanaam ngir rek ngir maanaam yaatal xéewal yëpp ci dëkkandoo yeeg ci mbokk yi ak jegeñaale yeeg ak sarax ci way ñàkk ñëpp rek. Loolu bokk na ci ndax suñu borom bindee ni ñi ñëpp mënuñu maase am, ñi dañu am, ñi ñàkk. Léegi nag ñi ñàkk nag ñooy dimbale ñi, maanaam ñi am ñooy dimbale ñi ñàkk. Loolu bokk na ci maanaam xikma yi. Waaw, kon ñi ngi tolloon ci wax ci maanaam àtte tabaski. Li ëpp ci li borom xam-xam yi wax sunna la su war, maanaam sunna waajiba wala boog sunna suy feddale, waaye nag àggul ci farata moom, àggul ci farata. Loolu li ëpp ci borom xam-xam yi loolu lañ wax. Kon mi ngi nekk sunna ci koo xam ne am na lu mën a tabaski, lu mën a tabaski. Loolu nag waaw, borom xam-xam yi wax mooy bu fekkee daal yow li nga yor ci njëgu tabaski, boo ko jëndee tabaski, maanaam som boobu doo ko soxlawaat ci at mi. Am daal nekkul loo xam ne ci at mi, waaw, nekkul loo xam ne daal da nga ko yittewoo waat doo ko mën a am. Waaw, waaye bu fekkee nag mën nga ko génne jënd ci xar te teewul sa mbir yëpp dox, waaw, kooku moom mooy sunna ci moom.
Mooy sunna ci moom.
Waaw, kooku mooy sunna ci moom. Waaw, waaye bu fekkee nag amoo ko moom, kenn sant la nga dem di ko lebe. Waaye léegi moom xëy na fi jamono toll moom, nga xam ne nit ñi moom faaw ñu ci rek ñu gën a demee rek.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw, nga xam ne daa dem ba mel ne lu mel ne ab concurrence boo xam ne nii ku gën a rëy lem xar ak même boo ko mën a leb sax.
Loolu moom jamono ko indi ak aada, waaye nekk diine moom, ndax diine moom lépp dafa yomb, ndax noonu la ko suñu borom waxee di jàngale. Kon ki ko mën daal mooy koo xam ne lim yor ci xaalis, ku ci génne jënd ko ci, mën na ko bañ a soxlawaat ci at mi. Naka noonu it danañ sopp wala bu fekkee ak kër la, borom kër ga tabaski jënd menn xar rek mën naa yóbbaale ña nga xam ne ñoo ci des. Waaw, bu fekkee ak kër la, borom kër gi bu fekkee jënd naa am xar rek mën na caa yóbbaale ñi ci des. Donte nag xëy na bu ñeneen ñi amee it, bu ñu jëndee ba waaye daal menn xar rek mën na leen doy.
Mën naa doy kër.
Waaye lu ñu ko xam ne mooy kër gi nga xam ne dafa dëkk ak sa njaboot, xam ne yaa leen war a dundal ñu noonu, ñooñu bu jëndee menn xar rek mën naa yóbbaale ñeneen ñi. Kon ate bi mooy sunna la. Kon donte am na ñu ne war daa dafa war farata la, waaye nag loolu àggul ci farata. Lépp ci borom xam ne moom dañ ne sunna la rek.
Sunna.
Waaw, léegi nag li tax ñu wute ci ate boobu, ci ate bi mooy lu tax ñi ne farata la, ñi ne sunna la, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ki mu def tabaski dañ cee wute, ndax dañ ko jàpp lu war wala dañ ko jàpp lu sopp. Waaw, ni ma ko waxee léegi rek, Yonent bi li mu nekk ci Madina yëpp mos a bàyyi tabaski. Léegi nag loolu tax na am ci différence, am ci waaye li gën a wóor rek mooy ñu jàpp ne sunna la su feddali ko. Waaw, léegi ñu ñëw ci sart yi nga xam ne nag moo aju ci tabaski mi.
Ci tabaski, waaw.
Ñu tabaski. Bi ci njëkk mooy dafa war a nekk ci juri kër yi. Juri kër bu ñuy juri kër nag mooy li commencé ci xar ak bëy ak nag ak gëléem.
Ak gëléem.
Mooy yi nga xam ne ci la ñuy tabaski. Ay yu dul yooyu rek kenn du ci tabaski. Loolu moom mboolem borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci, ndax li sunu borom wax ne wa li kulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Léegi maanaam bahimatul an'am mooy yooyu wax léegi. Bu defee nag li gën ci lu mooy mu nekk góor, góor moo gën.
Góor.
Bu fekkee góor la it, na bañ a nekk bu ñu tàpp. Waaw, Xam ne kenn tàpp ko moo gën.
Waaw.
Waaw. Bu fekkee nag muñ tàpp rek moo fi nekk, kon baax na, waaye bu fekkee muñ tàpp nag mën na muñ tàpp mën naa am, kon moo gën muñ tàpp.
Muñ tàpp moo gën.
Su ko defee it mu jigéen, ñu bëri nag jàpp nañ ne xar mu jigéen wala mu tabaski, waaye mën naa tabaski ci yoon moom. Ñu ni ki am xar mu góor sax ñaa jënd xar mu jigéen, waaye jamono toll foo xam ne moom kuñ gis nga yor xar mu jigéen tabaski moom.
Kii maa ne la.
Waaye li am solo nit ki li muy def moom moo teg ko ci yoon rek lu santaane, waaye bañ a bàyyi yenn xel.
Waaw, dëgg la.
Naka noonu bu yooyu jàllee, maanaam boo amee xar mu góor muñ moo xam ne daa tàpp ñu ko moo gën muñ tàpp topp ci, mu jigéen topp ci. Bu amul na nga dem wuti aw béy, béy bokk Wala yi ñu tabaskee.
Aw béy.
Kon gannaaw bu xar jàllee, béy moo ci topp. Aw béy, waaw. Moom daanaka xëy na baaxoo ñu ko gis ñu ko tabaskee, waaye lu yoon la moom it. Waaw, kon loolu moo aajo woo ci maanaam ay juri kër, maanaam xar, après béy, après nag, après gileem. Gileem moom moo ci mujj.
Moo ci mujj, waaw.
Léegi kon sart bi ci topp, loolu mooy sart bu njëkk bi, mooy mu nekk ju ci jur, maanaam jur gi mooy yooyu ma wax léegi, ñeent yooyu. Gannaaw loolu nag am na at moo xam ne moom lañuy limité ne faaw da koy mat.
Da koy mat.
At moom nag xam-xam yi dëppoo nañ ci ne wala boog ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi ne ci ngirum Malik moom dañuy wax ne bu dee xar faaw na am at, faaw na am at. Doon sax da cee yem rek, nga xam ne benn bis baax na, xar moom baax na.
Baax na.
Waaw, waaye nag faaw moom day mat at.
Waaw.
Bu dee béy nag moom dañ naan na am at, na am at ba tegal dara, maanaam na am at ba tegal dara, faaw moom at mi day tegal dara, waaye bu ci yemee rek
Faaw at mi mat, waaw.
Waaw, faaw at mi mat ba tegal ay weer wala yu mel noonu, waaye moom maanaam mënta yem ci at rek, waaye bu dee xar moom mën naa yem ci at rek, at ak ay fan wala ay weer yu néew rek. Waaye bu dee béy moom faaw day am at mu mat sëkk ba dugg ci at ñaareel mi. Dugg bu xaw sori sax, am sax ñu naan ba am ñaari at, waaye ñaari at mën naa sori. Waaye soo amee at rek ba am ay weer, lu mu ci teg rek baax na, bon sax mu ñaari at. Léegi bu dee nag moom dañ naan na am 3 at. Gën jaa néew mooy mu am 3 at bu dee nag. Bu dee gëléem moom 5 at lañ ciy sart.
5 at.
Kon loolu mooy yi nga xam ne moom mënut a ñàkk ci xar mi ci ay at. Léegi nag la ci aju ci rëyaay baag ak nam toll yooyu xëy na ay foofu la, waaye yi mu wax moom bu ci amee rek daanaka moom parce que mat na.
Daanaka yu tabaski yu mat, waaw. Donc bu dee ñun ñi nga xam ne dañoo féetewoo Sénégal ak ñun ñu féetewoo Europe moom, xam naa ne dañuy ci xar mi rek ci la ñuy yem. Sénégal tamit daanaka bariwut ñuy rey nag ngir di ko tabaskee wala gileem, donc ci xar daanaka.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Donc kon buñ koy résumé, dañuy wax ne xar mu góor moom mooy li nga xam ne moom war a jiitu, buñ ko mënee am, buñ ko munta am xar mu ñu tàpp. Buñ munta am xar mu ñu tàpp, boobaa xar mu jigéen incha allah.
Waaw, dëgg la.
Léegi nag nag doog cee topp, gileem doog cee topp.
Waaw, gileem doog ci topp, waaw. Léegi bi troisième charte bi, troisième condition bi mooy na mucc ci mboolem xeeti sikki yi. Maanaam li ngay tabaski na mucc ci mboolem xeeti sikki yi. Sikki yooyu nag am na ñeent yoo xam ne moom mboolem borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne mënut a ñàkk, faaw xar bi mucc ci. Bi ci njëkk mooy na bañ a pat, na bët bi bañ a pat.
Na yor ñaari
Bu fekkee bët bi daa pat moom, waaw, bu fekkee bët bi daa pat moom baaxut. Kon nag rawatina bu fekkee dafa gumba, maanaam bët bi ñàkk ay gis-gis rek.
Ñàkk gis, waaw.
Loolu si la soo xam ne day tax xar mi du baax. Waaye bokk na ci na bañ a feebar boo xam ne soo gisee rek xam ne xar mi daa feebar. Waaw, loolu bu amee ba tey sikk la. Kon feebar boo xam ne daal dafa leer, dafa fés. Loolu bokk na ci sikk yi nga xam ne kuy jënd xar war na ko moytu.
Loolu ko xoolaat, waaw.
Waaye bokk na ci fekkee dafa làggee wala muy soox, xam ne soo gisee day soox wala sax xëy na sooxut mais tànk baa dam. Yooyu yëpp kon dañ koy moytu ci tabaski. Naa ñett yi mu des benn, maanaam njëkk mooy na bañ a patt, na bañ a feebar feebar bu fés, na bañ a soox, Waaw, naka noonu it bi ci ñeenteel mooy na bañ a loof goo xam ne daal du am yàpp. Waaw.
Waaw.
Loolu it bu ci amee dañ koy wattandiku. Waaye nag ñeent yi ma wax ne moom bu fekkee dafa woyof, maanaam xëy na feebar bi garawul lool, maanaam man ngaa xool xar mi too xam ne feebar na, loolu dara newu ci. Naka noonu ni bu fekkee dafa loof mais loofaay bi demoon noonu. Waaye daal bu fekkee dafa dem ba fees, nga xam ne boo xoolee xam ko, boobaa
boo ko gisee
mën tabaski. Léegi nag am na ci yeneen yoo xam ne nag waa ngirum Maalik ñoo ko ci yokk, waaye bu dee yem wax moom ñëpp dëpp na ci. Waaye am na yoo xam ne moom xëy na wute am na ci, waaye bu dee mazhab Maalik bi ñu nekk moom am nañu ci yokkaat yoo xam ne moom it dana tax xar du baax boo fekkee am na ca. Bokk na ca mooy na béjjën bi bañ a nàcc. Maanaam bu fekkee béjjën bi boog dafa cee gaañu gaañu boo xam ne wérul, mi ngi nàcc di continuer di nàcc, xar moom dañ koy moytu.
Waaw, dañ koy
Naka noonu bu fekkee nopp bi dafa xar, wala mu dagg, nga xam ne li ci dagg mën na ceer bi, maanaam boo ko defoon ñetti xaaj mën na ceer bi, su boobaa moom it dañ koy moytu.
Dañ koy
Naka noonu bu fekkee genn bi dafa dagg, moom it li ci dagg mat ceer bi ba tey, loolu dañ koy moytu.
Dañ koy moytu.
Naka noonu bu fekkee bëñ yi dafa dem, maanaam lu man ñaar ci bëñ yi dem na te fekk na nekkutu xar muy foq, bu fekkee day foq moom loolu garaawut, mais bu fekkee accident moo tax xëy na bëñ yi dem, bu fekkee mat nañ ko rek, kon day xar moom du mën tabaski. Kon daal yi ci gàttal daal mooy yi nga xam ne ku xar moom war naa koo xool bu baax a baax, ndax lu ci am rek mën naa indi si tabaski.
Donc loolu baax na ci ñëpp xam ko, jot ci ba kenn bañ cee jóg loolu, waaw.
Yooyu Mais jëm ci tabaski moom am na lu ñu ci yoonal.
ci jur gi.
Bokk na ci mooy dañoo bëgg yow mi nga xam ne da am yéene tabaski ci bis bi, maanaam dañ naan la su weer wi feeñee rek, dañu sopp ci yow nga bañ a dagg dara ci sa yaram, moo xam karaw la wala ay we wala yu mel noonu. Maanaam daal bu fekkee da nga am yéene tabaski bi, ay yonent bi daf ñoo digaloon ne maanaam dañuy moytu di laal dara ci suñu yaram, moo xam na ngay watu wala ngay dagg say we wala yu mel noonu. Loolu lu ñu santaane la, donte nag xëy na tere gi ni àggul ci araam, waaye wana moytu mu gën daal, ndax topp ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Topp ndigal ak sunna.
Waaw, léegi nag kon ñu ñëw ci waxtu rendi xar mi. Gannaaw bi ñu waxee xar mi la ci aju ak kii tabaski, waaye ñu wax ban waxtu lañ wax ne moom lañu war a rendi xar mi. Loolu bu dee ci ngirum Maalik mi nekk, dañ naan bu julee ba sëlmal ba imaam rendi.
Rendi ba pare.
Waaw, bu julee ba sëlmal ba imaam rendi. Waaw, léegi nag su boobaa la waxtu wi tàmbale. Moo tax kon dañuy bëgg ci imaam mi jiite mu indaale xar mi ci jullikaay bi, ñëpp dañ koy gis.
Waaw, comme nañ koy defee.
Julee ba daal di rendi, su ko defee ku dellu sa kër mën a rendi.
Mën a rendi, waaw.
Waaye nag bu fekkee yow da ngaa yàkkamti, comme ñenn ñi xëy na yàkkamti ba dem rendi te fekk imaam rendeegul, moom su boobaa aw yàpp rek nga am, waaye tabaski baaxul. Faaw da ngaa war a xaar ba imaam rendi.
Rendi ba pare.
Lu dul nga xam ne xëy na yow fa nga nekk maanaam amul imaam, kon su boobaa da ngay nattale rek dëkk gën a jege. Maanaam da ngay nattale rek xëy na imaam war naa julli ba rendi, su boobaa nga doog a rendi. Su boobaa même sax bu fekkee da ngaa rendi njëkk imaam garaawut, ndax yow nga am gànt. Waaye bu fekkee yaa ngi ci jullukaay bi moom, da ngaa war a bàyyi ba imaam rendi ba noppi. Loolu mooy tax moo mën a baax. Su ko defee nag bisu tabaski xaw naa yaatu, maanaam yow yëmatu ci benn fan. Maanaam bisu tabaski benn la ci ak bi ci topp ak bi ci toppaat, muy ñetti fan.
Ñetti fan.
Bu Yàlla dogalee mënoo rendi ci bis bu njëkk bi ba moom xar bis bi ci topp, yoon may na la nga jënd xar rendi. Soo ko amul bis bi ci toppaat, kon am na ñetti fan yoo xam ne daal yoon may na ko am xar mën a rendi. Waaye nag moytu maanaam rendi ci guddi gi, maanaam rendi moom ci bëccëg gi def, waaye des ko def ci guddi gi. Waaw.
Waaw.
Kon dañuy ñëw ci naka la ñuy rendee xar mi. Bi ci njëkk mooy nit ki jënd xar na ci yéene jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla la, du yëfi aada rek. Kon li ci njëkk mooy boo koy jënd fas yéene ne dama ko fas yéene jënd muy am tabaski. Te bañ ko def rek, maanaam gis li ñuy jënd rek nga jënd, mais dañ ci sellal sa yéene. Gannaaw boo ñëwee it, danga li ñu sant mooy nga yeew ko. Yeew ko ci barab ba waxtu rey ko jot. Naka noonu bu ñu demee ba waxtu wi jot it, maanaam boo ko yeew it yóbbu fi ñu ko reyee, nga def ndànk te bañ koo def ak doole, ndax ginnaaw sa moroom bi def la, xëy na Yàlla moo dogal rek nga mën ko jëfandikoo. War nga cee dawal yërmande daal.
Yërmande.
Bëgguñu boo koy rendi nga di ci boole force. Waaw, na nga ñëw paaka bi bam ñaw loolu nga xam ne boo teyee rek day daal di dagg, doo fa nekk di yaxamte lu yooyu di ko gaañ, loolu boo bëgguñu ko. Waaye bokk na ci na jublu xibla. Na jublu xibla, ni ñu jubloo xibla nag mooy tànk yi dalay féete gauche, bopp bi féete droite. Noonu la jublu, moom daal di jublu xibla. Ba tey bokk na ci muy yow mi nga xam ne yaay tabaski, soo ko mënee rendil sa bopp moo gën. Bu fekkee nag xëy na mënoo rendi, man nga ku la ko rendil, waaye su boobaa bëgg nañ nga teewee rendi ga.
Nga teewee rendi.
Waaye li gën moom soo ko mënee defal sa bopp moo gën. Waaye soo ko mënee man ngaa wut ku la ko rendi, nga ko rendil. Boobaa nag li ñu bëgg mooy nga teew fa, donte xëy na am na yeneen yu ci boole, waaye li jëpp solo mooy teew gi rek. Loolu mooy
teewaay teew.
Naka noonu yéen boo tegee paaka bi ci baat bi nga wax billah.
Bismillah.
Maanaam loolu nag boo ko fàttee garawut, waaye boo ko tayee moom bañ ko wax, su boobaa la ngay rendi day nekk métt, kenn du ko mën a jëfandikoo. Nga wax bismillah ñu ngi ci ñàkk. Waaye danañ sopp nga boole ci allahu akbar. Wax bismillah allahu akbar.
Allahu akbar. Waaw, donc loolu mooy sart yi ñu tëral ngir lewatal xar mi.
Waaw, ba tey bokk na ci na nga fexe ba maanaam li ñuy wax bëli gi, maanaam sidit gu mag gi dagg, maanaam li ñuy wax al alxum, maanaam mooy sidit gu mag gi daal, ñaari sidit yu mag yi ko seq, mooy buli gi ak ñaari sidit yi ko seq. Yooyu bu daggee rek kon baax na, waaye yooyu mënut a ñàkk, maanaam sidit gu mag, maanaam buli gi ak ñaari sidit yu mag yi ko seq.
Daa war a dagg.
Te it maanaam ki ren di na moytu bu tegee loxoom rek di ko teggiwaat, daa war a teg rek continuer ba
teg continuer. Waaw, wuru ko yëkkati.
Waaye bu tegee teggiwaat rek te boo ko tey rek, su boobaa kon léegi du baax. Lu xëy na daa am gànt, bu fekkee paaka bi daa ñëwul moom, mu bàyyi paaka bi jël benn paaka daa continuer.
Daa di continuer.
Waaye bu fekkee daf ko teg ci buli bi noppi daal koy tey teggi ko nag daal tegaat, loolu la ñuy wax ne kon su boobaa day nekk métti. Kon yooyu yëpp li tax ñu koy leeral mooy nit ñi bàyyi ci xel, ndax day xaw a sew yoo xam ne.
Waaw, yu sew yoo xam ne ko bàyyi xel.
Mat naa bàyyi xel, waaw.
Waaw, yu am solo yu jara kii, yu jara fàggu.
Mat naa bàyyi xel, waaw. Léegi gannaaw boo ko rendi nag, léegi lan nga war a def ci xar mi wala ci
Ci ndawal ga.
Waaw. Bokk na ci maanaam nga lekk ci. Waaw. Li ñu njëkk mooy xewlu ci, waaw. Gannaaw bi mooy nga saraxe ci. Loolu sopp nañ ko, nga saraxe ci.
Saraxe.
Dëkkandoo yi nga xam ne xëy na amuñ luñ tabaski. Waaye bokk na ci joxe ci adiya, ndax saraxe ak joxe adiya bokkuñ, ndax saraxe moom koo xam ne ko yittewoo moom lay sarax, mais adiya moom même koo xam ne yittewoo it mes na ko jox.
Mën nañ koo jox.
Gannaaw boo ci xewloo saraxe ci, jox ci adiya, mooy nga denc nag, nga denc. Loolu ba tey ci li ñu waaye nag nañu maytu di ci jaay dara. Tabaski kenn du ci jaay dara.
Kenn du ci jaay.
Loolu moom tabaski ci jaay dara, waaw. Maanaam yàpp yi daal si suñu ko jaay wala bu suñu cee jaay dara. Wala nga di ca fay, maanaam ki nga xam ne moo ko doon rendi, maanaam nga jël ci yàpp wi di ko jox rendi, loolu dañ koy aaye. Waaye nag sañ ngaa jël sa xaalis moom fay ko ko.
May joxe ko, waaw.
Waaye nag sañoo jël ci ndaw la gi moom di ko ci jox. Kon loolu mooy li ci bëggoon yokk. Xam naa kon ñu ñëw ci tomb bi ci mujj, mooy li aju ci jullig.
Jullig, waaw, ndax am na ay laaj yu fi joto wàcc. Dama xamul ba xam dama lay bàyyi nga yeggali ci partie boobu, ndax am na laaj yoo xam ne dafa concerné lu jëm ci xarmeeg yu mel noonu.
Waaw, bisimilah.
Waaw, comme dama fay jël benn message si sëñ bi wax ne ñun ñi nga xam ne dañoo nekk fu mel ne Europe gi, surtout France gi, nga xam ne rendi googu moom dañ koo tere. Moom mën ngaa jënd xar mu ñu rendi ba pare ci bis tabaski gi, waaye nag mënoo jënd am xar rendi di ko sa bopp wala nga jox ko kenn mu rendi ko.
Waaw, bu fekkee ma ngaa jënd xar moo xam ne dañ ko rendi, maanaam loolu mën naa dugg ci buntu lor, maanaam darura. Xëy na li gënoon mooy nit ki jënd xar bi rendi ko boppam. Waaye nag maanaam sañ ngaa dem ci kuy jaay am xar moo xam ne dara, maanaam dara manqué wu ci, nga jënd ko. Yóbbu sa kër. Ndax xëy na moo ko waral, waaye bu woon ak bu doon si coobare rek xëy na doo ko def, maanaam da ko jënd rendi ko.
Waaw, dëgg la. Waaw, laaj boobu moom moo jëmoon ci wàllu xar mi. Point bi ci topp mooy ñetteel bi war a jëm, xam naa ne ci wàllu julli it geeg nañ koy defee, xam naa ne war na cee duggaale ak waxtu wañ ko war a defee yu mel noonu.
Waaw, léegi julli gi nag moom ni ñu ko waxee woon rek, maanaam sunna la su feddali ko soo xam ne koo xam ne mën na ko mu dem defi ko, luñ sopp la. Kon julli gi mi ngi tàmbalee ci suñ demee ba jant bi yëkkati ko ay mètre, maanaam waxtu woowu la ñuy tàmbalee julli gi, dana dem nag ba julli ba waxtu tisbaar jot. Diggante boobu la ñuy julli, maanaam julli korite wala julli tabaski ñoo bokkaate boobu. Su ko defee li gën mooy ñu bañ koo jullee ci biir jàkka, bu fekkee am nañ ba yàlla bu yaatu bi mën a jullee, loolu moo gën. Su ko defee imaam bi day julli ñaar rakka, bu noppee daal di xutba, def benn xutba ak mbooloo mi. Ni ma ko waxee woon ci ginnaaw yi, bëgg nañ bu ñëw muy daal xar mi, su ko defee rendi ko, nit ñi gis ko, delloo ci kër yi na rek.
Doog a mën a rendi, waaw.
Sopp nañ yi comme ni ko borom xam-xam di waxee, maanaam yooyu nga jaare woon booy ñëw nga sensé beneen yoon mooy jaaraat, yooyu xëy na ñu sopp la rek. Loolu xëy na dañ koy jubloo wane rek maanaam lislaam taaram ak yooyu. Bokk na ci maanaam bu dee tabaski moom bëgg nañ loo mën ci tudd Yàlla ci bisu tabaski bi, di kabbar, di tudd Yàlla lu bari bari, ñu wax allahu akbar. Yooyu sopp nañ ko ci.
Sopp nañ ko.
Rawatina am na version boo xam ne moom bëgg nañ ko boo julli maanaam bisu tabaski bi ci tisbaar ci nga koy tàmbali ba ñeenteelu fan bi ca suba ga. Masalan bu fekkee ay ajuma la, maanaam bu julli tisbaar ajuma, samedi, dimanche ak ci fajar, bëgg nañ saa yoo sëlmalee nga wax allahu akbar ñetti yoon. Loolu sopp nañ ko. Donte am na beneen version boo xam ne daan allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu, waaye ñaar yëpp boo ci def baax na. Bu fekkee bee daa gudd ci yow, mën ngaa jël, mën ngaa wax allahu akbar ñetti yoon saa yoo sëlmalee julli farata ba mu am ñeenti fan julli maanaam suba ga.
ba mu am ñeenti fan
Waaw, boo jullee suba rek bàyyi ko.
Bàyyi doo ko def, incha allah.
Bu dee ci tabaski ba tey sopp nañ, bu fekkee da ngaa nar a rey am xar, boo xëyee nga bañ a mos dara, nga bañ a mos dara, bàyyi ba rendi xar di jëfandikoo res Dañ ko sopp.
res ba.
Ba tey sopp nañ ci maanaam sangu ci, boo xëyee nga sangu ni ñu sangu farata rek. Loolu sunna la ci.
Sopp nañ ko ci.
Naka noonu it nga xeeñu gët, xeeñu xet gu neex, parfum. Solo yére yu bees, soo ko mënee moo gën. Waaw, soo ko mën bi nga am yére yu rafet.
Yére yu rafet.
Yooyu yëpp bokk na ci nga xam daal sopp nañ ko ci bis bi.
Sopp nañ ko.
Su ko defee tabaski day loo xam ne moom maanaam nit ki da ci am Yàlla ba noppi am ci àdduna am. Ndax maanaam jëfe ndigalu Yàlla la, waaye it nit ki ci dana ci feesal biiram comme yenn ndaw ndaay. Kon loolu day gis ne kon ñaar ci daje. Waaye maanaam balante ak yi ci am yooyu yëpp yu am solo ci diggante nit ñi. Maanaam doomu aadama ak moroomam, léegi ak yi ci dox moo koy gàllankoor ëllëg. Ba tax na maanaam occasion yu mel ni da ci baax ñi ak yi dina delluwaat rafetal diggante yi. Yooyu yëpp bokk na ci li ñuy santaane.
Waaye ba tey bisub la xam ne bisub tuub la, bisub jaamu Yàlla la. Buñ delloo ci mbindi sëriñ bu mag bi, dañuy gis lu bëree bëri, rawatina loolu mu bindoon ci xutba ci Tabaski, Korite, wax na ci lu bëree bëri, di soññu nit ñi ñu farlu ci jaamu Yàlla ci bis bi, tudd Yàlla ak tuub. Moo tax moo waxoon ne inna hada al yawm yawmu itqin wa aklin, yawmu aklin wa shurbin wa itq, maanaam bis la boo xam ne bisu lekk ak naan la, waaye bisu goreel la ci sawara. Daal wax ne kon na ngeen farlu ci, maanaam ci tuub jëm ci seen borom ci mboolem bakkaar yi. Kon bu ñëwee sopp nañ ci jullit bi lu mën a bëri ci jaamu Yàlla rek mu def ko.
Mu def ko.
Bis boo xam ne suñu borom da ciy jéggale bakkaar yi, di ci yokk tuyaaba yi. Lu ci waay man rek nga gën a góorgóorlu.
Day dugg sax ci daanaka day mottali 10 fan yi nga xam ne nii moom nga ubbee noonu, 10 fan yi jiitu bisub Tabaski. Jot nañ ci tamit beneen laaj boo xam ne ñëwoon na, dama ko bëggoon bàyyi ba ci fin, waaye ginnaaw da juñu nga loolu sëñ bi bind, moom mooy nu sëñ bi daan waajale bis bi ak nu mu ko daan defee.
Ko xam sëñ bi moom ci ni mu fonke woon jaamu Yàlla ak lépp lu aju ci sunna rek, moom da nga daal di xam ne moom yooyu moom ku koy fonk la daal, ku ko tegoon fi kawe la doon. Waaye maanaam firnde rek mooy xutba boobu may wax léegi, nga xam ne suñ bi da ko bind, wax nañ ne mi ko bindee gànnaar suñu jumut. Nga xam ne boo ko jàngee rek da ngay gis ne sëñ bi wax na ci yu am solo ci bis bi, yu xam ne nit ki war na ko bàyyi xel. Kon moom daal ci gàttal bu ñu doon wax daal, dañuy wax ne sëñ bi moom, niñ ko xamee fonk jaamu Yàlla ak fonk lu baax moom, ma ne su wax lu dul rek fonkoon na Tabaski ak jaamu Yàlla yu ni mel, daan ko taxawee niñ ko santaane, waaye daan ci soññ nit ñi it ñu di ko fonk, di ci taxaw, di ci góorgóorlu baax baax. Ndax moom lépp lu yonent bi nekkoon rek ci loolu la nekkoon, lépp lu yonent bi nekk ci woon.
Waaw.
Moom mënees na ko tënk ci loolu. Donte xëy na yenn pratique yi nga xam ne moom dañ ci mën a teg baaraam, loolu lay ajowoo xëy na yeneen gëstu moom.
Am na solo lool, macha Allah, ndax yu ci bari feeñaan na yoo xam ne ni mën naa am sax nit ñi fàtte woon nañ ko, wala boog nit ñi teewlu wuñ ko woon ci surtout sax ci point bi nga xam ne moo ci ëpp solo, mooy nañ war a rendee ak nañ ko war a defee. Yooyu yëpp daanaka yu am solo la, yu jar a fàttali. Xanaa di la sant rek sëriñ bi, di la sant, di jégalu tamit ci coono yi ñu la teg fan yi, di la ñaanal suñu borom gën leen a dëgëral, gën a dëgëral taxawaay bi ba lépp lu ngeen bëgg a liggéeyal seen maam, suñu borom may leen kàttan ngeen ko liggéey ci barke sëriñ bi.
Amiin, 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 amiin. Ñu bokk ñu ngi sant baax, di jégalu nag fi teewlu yëpp rek. Xëy na dañoo jéemoon rek.
Am na Waaw, am na.
Jégal ñu ko, li ci jub ñu sant ko suñu borom.
Am na solo lool, te xam naa ne li ci mbokk taalibe yi xam mooy ci daanaka
ci ñaan suñu borom liñ fi wax lépp muy ñu mën a jëriñoo di.
Waaw, ci diggante bu xat la ci lañ waajal waxtaan wi, moo tax, waaye teewut gis nañ solo bi mu àndal.
Waaw, moom kay xawoon naa ne ci xax, waaye teewul ma ne moom ginnaaw ci sakku nañ ko, naa nañ ko def rek.
Waaw, baax na, jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ziare bu baax.
Ak jërëjëf, ñu ngi sant
baax na, ñu bàyyi la nga tëj, incha Allah.
Waaw, kon ñu ngi santaat ñëpp rek, di ñaan suñu borom Tabaski gi nga xam ne moom lañ dëgmal, suñu borom may ñu fekkew jàmm, te lépp lu ñu def ci jàmm Yàlla nangul ñu, te may nañu fekk ko ay déwén yu bare bare, ànd ak wér ak mën ak tal, barke sëriñ.
Amiin.
Suñu borom dàq mbas mi nga xam ne moo ne ci àdduna bi yëpp, nit ñi delluwaat seen activité normale yëpp rek.
Amiin, amiin.
Suñu borom ñi nga xam ne ñoo ne ci réew yi sori di daan seen doole wala ñuy jàng, suñu borom may leen tawfeex bañ ñëwaat ci seen njaboot, Yàlla ànd ak xewle.
Amiin yaa rabbi.
Moo leen ñu tawal, Yàlla saafara leen.
Amiin.
Ñu ngi sant bu baax baax, jégalu.
Amiin, baax na Mbàkke, baax na, jërëjëf. Di sant mbokki taalibe yi àndoon ak ñun jataay bi, di leen gërëm, di leen baalu àq ci daanaka bis bi ñu dëgmal, di ñaan suñu borom may ñu tawfeex ba lépp luñ bëgg a liggéey sëriñ bi ñu matal ko ci barke Sëriñ Tuuba.
بسم الإله يكفيني.